Jërëjëf mbokk yi, jaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Dañ koy tàmbaleek ca boori stade Léopold Sédar Senghor. Foofu nag kenn dootu fa jaayeeti xar ci jamono ji. Ña fa dëkkee nag ñoom daanaka ñaawlu lu ni mel, ndax nee nañ ñoom ci lañ doon daanaka xëy ci jamono ji ci nga xamante dañu nekk ci waajtaayu tabaski gi. Waaye tamit ku amal lu ni mel di gouverneur bu Ndakaaru di xamle ni foofu dañ ko defar noonu ngir rek di waaj ci Jeux olympiques yu JOJ yi nga xam ni ñu ko fas yéene amal ci atum 2026. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Parkingu stade Léopold Sédar Senghor bi kenn dootu fi jaay xar, lii gouverneur moo ko wax. Waaye ñoom ñi doon fi daanee seen doole du lu leen gënal.
Ah, xanaa metti nu lool ak njàqare lu rëy rëy rëy, wax dëgg Yàlla, ndax fii fi leen daan suturloo, ñëpp di fi suturloo pour tabaski ak xotti say xale yëpp. Ñun fii leen ko daan aj, ñii di jaay ndékki, ñii di jaay añ, ñii di jaay reer, ñii di jaay ndox, ñii di attaaya, xeebuñu dara. Tey ji ñun na koo xañ ñi, ñun fu ñu koy jëlee ji?
Comme nii la ko suñ borom dogal, nañ ko nangu rek te ñaan Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Metti na ma de, waaye nag loo mënul dara moom dañ koy def la nga man rek, du noonu. Comme mënuñu ci dara, nañ sant rek, jël lépp teg ci loxo Yàlla.
Ñeneen ñi ay fóotkat lañ, saa su nekk fii lañ daan tuuree seen ñaq. Tey jii xamuñul fuñ jëm.
Xaalis bu bari lañ ci doon am. Fii nii dañ doon yendoo foot ba ngoon jot, ndax fii gisatoo fi benn foot, gisatoo fi dara. Waaw, ñoo ngi nii suñu natt yi sax luñ ko nattee sax def ñu te ak suñu fay luyaas bi amatuñu dara.
Tàll xar dafa war a ñëw, ndax xar bu ñëwul kon ñun duñu arrangé, ndax ñun dañoo yar ay xar war koo jaay. Léegi ñun suñu xar yaa ngi ñu yar dëkk ba, ñu war a ñëw fii ñu jaay leen. Te ñun fii bu doxul, xar yi bu ñëwul, ñun suñu liggéey bi du dox, ndax ñun dañuy fóot te ñoom ñuy fóot, ñuy jaay fii xar, ñoom la ñuy fóotal.
Moom mi ay xaram la yor yar ba noppi, fas yéene def opération tabaski, ñu ne ko déet du fi amee, waral na mu yëg ba ca pegg wa.
Fee laa doon jaayee xar si wetu gise ba nële, foofu laa doon jaayee xar. Mais léegi gisoo gars yi mënoon na ñoom may ñu jaay ko bu pare rek. Daanaka comme que weer moo si des, li si des ma dul sax weer. Mënoon na ñoom may loolu ñu jaay fi xar bu pare, ñu def ko benn bale mu gën a rafet, moo gën a nice. Instant yar nañ xar yi ba pare, amuñu fu ñu leen jaayee tamit. Loolu tamit pertement la quoi, ci loo xam ne état joxu la ko, sa propre moyen la tamit. Loolu xaw naa doy waar quoi. Mais bu ñu mayoon ñu jaay fi ba pare, mu bu neexee sur lendemain sax wala bu defee 3 jours sax, mun nañoo ñëw bu ñu fekk ñu dégager la ko.
Askanu Grand Médine ak lu ko wër la ñuy sàkk bokk na ci ñu may leen atub ren gi ñu mën fee teg xar yi jaay ko.
Loolu leen bëggoon, waaye comme xañ ñu ko te kenn mënut a xeex ak borom doole, ah, ñu muñ ko lekk te xam ne duñ muñeet metti na, buñ ko muñeet metti na lool. Wax dëgg Yàlla, fu metti yegg kuñ ci mën a jàppale daal ban indi fi xar yii dana baax ci ñun.
Léegi jaaykatu xar yaa ngi nii dem nañu, footatuñu. Ñi doon defar mécanicien yi fii dem nañu, ñoo ngi nii footatuñu, amatuñu foot. Foot yi ci kër yi la ñu yaakaar, te da ngay fëgg kër war a foot, borom ne la aw ma njëgu saabu.
Fii ci biir Dakar yeneeni point de vente am na yu ñu mën a jaayee xar, waaye parkingu stade bi moom ren du ci bokk. Waral na ñenn ci fuutànke yi yéeg ba ca kaw dafa seen daral fas yéene jaay seen xar yi.
Habib Faye, jërëjëf. Ñu wax ci FIARA bi nga xam ci jamono ji mi ngi am. FIARA bi nag dañ ko jagleel wàllum mbay ak càmm. Loolu nag dina tax ñi ci yëngu gën a mën a exposer seen ay mbir ngir jënd ak jaay bi gën a mën a ñoŋ. Kii di Fat Bintou Konté ak Mohamed Dieng demaloon nañu ci FIARA ba, ñu teewlu reportage bi.
Aram ñaaru tudd ma nga jógee fee nga xam ne moom la ñuy wax Kër Momar Sarr. Dëkk boobee nga xam ne dañ fay bay li nga xam ne moo di soble ak pomme de terre, moom la indaale ay tonnes fas yéene ko jaay fii ci FIARA bile, mu di foire boo xam ne secteur primaire bi lañ ko jagleel, di fi jaay nag façon produit bu ne.
Soble, kaani, mboq, xaal, kànj ñoo koy bay waa. Dan fi 4 tonnes pomme de terre ak soble. Ngi jar macha Allah. Waaw, ñoo ngi ñëw moom, ñoo ngi ñëw di jënd si, ñoo ngi gis suñu bopp. Le 5500, 5500.
Xam ne moom moo di yaram jur, mu di élevage, ñu ngi ko fi def fi nga xam ne moom moo di FIARA. Jaaykatu mouton yi ñu ci bëri seen race yi nga xam ne moom ñu wax race laadum, li ci ëpp dañ ko fi jaay.
Waaye fii nga mën a jaay yenn laadum yi ko jaay li nga bëgg a jaay ci laadum. Waaw, en même temps di ci am bu FIARA jeexee di nga am visite ba doyal sa bergerie. Chaque fois nit ñi dañuy va et vient di ñëw.
Tëng yi ñu indi yëpp yi, après naa leen wan tëng yi indi seen mâle yi nga indi yëpp, mâle bi nii, produit bi mu fi indi yëpp di nga ko mën a jaay.
Ay lapin sax bàyyi ñu ko. Fiara bi de lépp lay jaay te nag du n'importe quel lapin.
Lapin bon, bu fekkee race pure bi la, day varier entre 150 ba 200, non paire bi waaw. Si bu fekkee métissage yi la, entre 30 ba 60 000 francs waaw.
Fiara bi nag dina accueillir yeneen dëkk yoo xam ne bokkul fi ak Sénégal. Bu ñu xoolee Cameroun ñëw na fi nag ngir wane li nga xam ne dëkkam mën na ko échange ak Sénégal.
Pourquoi nous sommes aussi venus dire à ces investisseurs.
Loolu moo waral ñu ñëw pour wax ak investisseurs u Sénégal yi ak ñu jóge ci bitim réew, wax leen ne Cameroun nag moom ab suuf la soo xam ne guy mën a xëcc nit la. Mën ngeen fa def seeni koppar ci wàllu mbay mi te it ca na mu gën a yaatoo. Waral na tamit ñu ñëw profité waale ci plateforme bi FIARA may ñu ngir ñu gën ñoo mën a xam.
Et de dire à ces investisseurs, nous sommes là.
Édition FIARA bi nag, gaynde bi nga xam ne li ñuy wax Matar, li muy attiré ci nit jamono ji jéggi na dayo.
Fatou Bintou Konté, ci FIARA boobu ci la ñuy dese ndax ñi ngi ci 75eelu édition bi ci jamono ji. FIARA bi ñu jagleel wàllum mbay ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum sàmm ak it tamit ñii di yëngu ci wàllum napp. Lii nag yi nga xamante ni te mu ren bi la yi teg nañ ko ci mbirum souveraineté alimentaire ak it tamit exposants yi toll nañu ci 1000 exposants yu ko teewee. Kii di Pape Amadou Fall di directeur bu FIARA bi ñëwaat ci solo seek ñi nga xamante ne dañuy dalal yeneen i réew ak jënd ak njaay ma fay wéy. Ñu teewlu ci micro Fatou Bintou Konté ak Mouhamed Dieng.
Tane moom FIARA mu ngi commencé ci du 24 avril, war a jeex le 20 mai. Mais ci biir FIARA dafa am benn salon bu ñuy organiser boo xam ne day permettre homme d'affaires yi nga xam ne amuñu jot ñu ñëw pour 2 fan ñett, ñëw xool seen ay partenaires, def ay partenariat ak yu mel noonu, développer lu bari. Donc ñëw après dem ñibbi mooy justifier FIARA bi. FIARA ren nag boo ko xoolee, ministère yëpp ñëw nañ, macha Allah. Boo xoolee élevage bi mu ngi fi, xar yi 173 box, anipel ak vache laitière yi nga xam ne indi fii ak volaille bi, et c'est toute une batterie moo fi nekk. Mën nañu ni 1080 et quelque wala yu mel noonu, donc soriwu ko. Perspective parce que ñun li ñu gëm moom mooy Afrique war na mën a dundal boppam. Ci kaw loolu moo tax toujours ñuy wax souveraineté alimentaire. Ñun ñu doon ko wax ci suñu jargon bay dundee. Tey jii nii mondialisation bi ak fluctuation des prix bi dinañ dem ba Afrique dootu ko mën a soutenir. Li ñu am, am nañu suuf, am nañu ay xale yu am kàttan, du dëgg, Yàlla may nañu nawet, donc dañu ak lu dul nawet sax nañu dem bay pour mën a dundal suñu Sénégal ak Afrique. De l'environnement lii daf ko war a def bu yàgg, di déplacer faune bi muy dem grand public pour que sénégalais yi xam bu baax ne ñun am nañu ay gaynde, am nañu ay jaan yu mag, am nañu ay bukki, am nañu yeneen ak yeneen, pour que mu mën a nekk loo xam ne attraction la pour xale yi ñu dem di ko visiter. Parce que am na ñoo xam ne bi ñu juddoo ba léegi gisuñu gaynde, mais boo ñëwee FIARA ni di nga fi fekk gaynde gi, fekk fi jaan yu mag yi ñu di ko wax yeew, di nga fi ñëw fekk fi bukki ak yeneen ak yeneen.
Ci lu ni mel ci la ñuy dese ni ndaxte ñi yëngu ci wàllum napp, mbay ak sàmm, ñoom tamit amal nañu ak foire ca Fissel, doon waxtaanee ku ci nekk pàcc bu ci nekk ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Ñi yëngu ci wàllum mbay wax ci yenn ci producteurs yi nga xam ne daanaka ci bitim réew la ñuy jógee ñëw di leen sonal fii. Ñi yëngu ci wàllum nappit seen jafe-jafe ak ñi yëngu ci wàllum sàmmit li ñuy dund ci ma lii di jur gi ak seeraay li leen di dundal, rawatina ndox mi nga xamante ni jafe-jafe la ci ñoom. Ñu teewlu ci ki yor seen kàddu di ki ngi yor seen kàddu ci micro wu Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Li gën a tax ñu amal bile foire mooy gën a wane li ñuy defaree ci biir réew mi.
Ñoo xam ne garab yi nekk Sénégal lu bari mën nañ fiy jóge. Yaakaar ne maanaam ñoom bu ñu amee ay formation mën nañ koo liggéey comme nit ni ñu koy liggéey rek, comme tubaab yi mbaa ñeneen ñi daal, étranger yi.
Mu doon itam jamono goo xamante ne dañuy fàttali kilifa yi yor réew mi jafe-jafe yu bari yi nga xamante ne ñetti secteur yooyu ñu ngi koy dund.
Mais nag nga jàng formation ba pare te sa nekk di nelaw ba magat, daanaka sa xam-xam kenn du ko xam. Da ngay gis benn étranger boo xam ne dafay jóge feneen rek mu ñëw mu naan damaa bëgg a créer usine, te automatiquement dañ koy may, dinañ ko may suuf, te suuf yooyu de buñ ko mayee mën nañ fi béy, mën nañ fi sam, mën nañ fi yar sax ay garab. Tabaski bi nag maanaam ñu ngi xaar jaaykatu xar yi, ñoom sax naroon nañ ñëw, yaakaar naa dinañ ñëw, mais ñoom dañu xalaat ne bu ñu ñëwee dun bi jafe, ndax ripaas bi jafe na, Ñax bi jafe na, ndox mi itam dafa manqué.
Ñiy bay mbayub dër file ci Mbuur ne seeni jafe-jafe démb moom la ñuy dund ba tey.
Nit ñaa ngi bay bay ba sonn, mais mënut a jar, surtout nag soble bi ak pomme de terre bi. Nit ñaa ngi ñu muur ci tool yi ba pare te amuñu fuñ ko denc, amuñu foo xam ne aussi moom la ñu mun a def ba jaay ko. Baykat yi nga xam ne dëkkuñu fi sonal nañu trop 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 ci marché bi.
Kale Wade ñëwal fi jëwriñ bi ñu dénk wàllu microfinance teewlu seeni kàddu bu baax. Bu dee lu jëm ci manqué ay financement, mu ne dinañ ci amal ay coppite.
Approche bu bees ñu koy wax stratégie de financement ciblé boobu nga xam ne day ñëw daal di def li ñuy wax ciblage, ciblé population bi lan lañ soxla. Bu leen ciblé ba pare, daal di identifier kii lii la man, kii lii la man, kii lii la man. Bu paree ci loolu nag, ci la ñuy ñëw soog a def li ñuy wax financement. Bàyyi nañ ñëw rek di def financement.
Bile foire nga xamante ne coopérative nationale bi ëmb nappkat yi, sàmmkat yi ak baykat yi nekk ci Sénégal ñoom ñoo ko sos, ñu ngi ko door 4 fan mu war a jëm ba 11 ci weeru mai atub 2025 bi la ñu nekk.
Mu nekkoon reportage Ndeye Mati Dieng foofu ca Fissel. Ca Fissel googu ci la ñuy dese ni ndax meeru gox ba dëggal na ñàkkum ndox ma fa am. Moom moo tax muy woo nguur gi ngir mu dimbali leen ba ci daanaka mbirum ndox mi nekk lu ñuy saafara foofu. Daanaka ci lim yu toll ci village yi 32 yi nga xam ni jafe-jafe ndox la ñuy dund. Ñu teewlu maire ba ci Omar Tine ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Ngeen yoon bi ngeen jaar, yoon bi moom ki fi jaar ñun dañ la njëkk a mastawu ba pare. Suñ jógee ci yoon boobu, courant bi gis nga ko, en 2 jours la ñu def tous les sacrifices pour courant bi mën a duggoon ci stade bi. Ndox mi tamitam nekkul un problème de ndox comme xëcc mu dem rek, mais un problème de conduite lañ am ici à Fissel, parce que nappe bi, conduite bi jógee Ndiaganiao ñëw Fissel, diamètre 60 160 la. Diamètre 160 boobu nag mënta ëmb 28 villages ba pression bi mën a dem dans les villages pour villages yi am ndox. Fi may wax ak yow nii, am na village boo xam ne buñ koy wax Mbuufuj, 2 heures du matin la fa ndox di am ba 5 heures du matin. Am na benn village bu ñuy wax Soob, 2 heures du matin la ndox mi di ñëw ba 5 heures du matin. Ndung aussi la même chose, dans les deux Xawul aussi la même chose. Kon ñun am nañu effort, am nañu yoon yéene pour def des extensions, mais suñ ko defee tamitam dañuy suul tuyaux yi, suul des millions, te population duñu am ndox. Ñu ci lancer appel aussi le ministre de l'hydraulique, parce que yàggoon nañ bind ba amoon un accord de l'OFOR qui devait soit mu defal ñu beneen conduite boo xam ne day diviser Fissel en deux, réseau existant bi village yi mu jot a polariser mu yem foofu, beneen réseau bi dem ci yeneen kii. Deuxièmement, bu loolu mënta am, ñu am beneen réseau boo xam ne dañ koy jumeler ak le réseau principal bi nii. Mais ba léegi on n'a pas de solution, mais néanmoins ñu ngi renouveler encore suñu demande boobu noonu pour ñu dimbali ñu population mën a am ndox, parce que ndox nekkatul loo xam ne tey dañ ko war a jéegaani, mais dafa nekk loo xam ne farata la, lu war a am la ci dëkk yi.
Ñu wax ci leneen, ñëwaat ci ñi nga xamante ni ñooy moniteurs yi jàngale dawal. Daanaka 3 semaine ba ñu leen jëlee fële ca boori stade Léopold Sédar Senghor, daanaka wax nañu seen jafe-jafe ci jamono ji. Daanaka moo taxit ñuy woo nguur gi ngir mu dimbali leen, wutal leen yeneen place yi nga xamante ni nañ fa mën a amale seen liggéey wala njàngalem dawal. Ñu teewlu ci Khalifa Ndiaye mi secrétaire général bi ak ci amical bi nga xam ni moo ëmb moniteur yi jàngale dawal ci micro Dissa Préra ak Yaya Diallo.
Ce point de presse nag dañ koy organiser parce que y a un cas bu urgent bu nekk actuellement bu auto école di suivre ak surtout candidats sénégalais yi. Xam ngeen ni stade Amitié, muy stade Léopold Senghor, parking bi fa la ñu aménagé woon pour defar suñu examen conduite. Mais depuis le 20 avril, on a déguerpi ñi nekk foofu yëpp ci stade bi. Donc depuis boobu on a suspendu les examens de conduite ba léegi. Ce qui amène à ce que ñu xam ni depuis le 20 avril les auto-écoles subissent benn injustice ak candidats sénégalais yi, parce que auto-écoles yi depuis boobu surplus de candidats yaa ngi dajaloo seen loxo, surplus de candidats yi bari nañ fa, te candidats yooyu dañ jàpp ni auto-écoles yi sax ñoo bañ def examen, te les examens sont organisés par l'État du Sénégal. Ñuy insister tamit par rapport ak manque à gagner bi nga xamante ni les auto-écoles ñu ngi koy subir, parce que tey jii kenn umpulu la ni auto-école yi ay formateurs lañu, mais tamit ay commerciaux lañu. Tey bu ñu deful examen, seen candidats yi duñu leen jox seen reliquat yeeg yooyu. Donc loolu day engendrer seen charge fixe yi romb ci mois d' avril bi di dugg di mois de mai jëm ci Tabaski yëpp, kenn mënu ko gérer. Mais nag dañu bëgg tamit ñu xam ni ñun depuis boobu on avait alerté à temps les autorités du permis de conduire, les gouvernants du permis.
Joxoon nañ leen sommation bi ñu préfecture, sous préfecture Parcelles yónni ni dañuy déguerpir stade bi.
Ñu wax ci leneen, waxit ci wàllum njàng ak njàngale ca Thiès. Cheikh Anta demal nañu ci ab daara boo xamante ni ña fay nekk dañu àndandoog wala dañu ànd ci li nguur gi bëgg ci programme benn jàngalekat, mu daal di ànd ak formation boo xamante ni ndongo yi mën nañ cee jariñu, rawatina ci njàngum daara boole kook njàngum liggéey wala xëy wala tamit njàngum nasaraan. Mu nekk nag lu am solo lu nga xamante ni ñoom ña faree ca gox boobu ànd nañ ci. Ñu teewlu ci leeral ge Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Fii ñuy jàngale alxuraan dab internat, ay ndongo la ñuy recruter, indi leen fii, yor leen, duñu génn dem fenn, duñu yalwaani, te dañ leen di jàngal alxuraan, teg ci it di leen jàngal yenn programme yu jóge ci école française. Moustapha Kay di directeur institut pour la mémorisation du Coran, moom mi day gis ne ñoom seen jëmi bopp ànd nañu nguur gi ngir ñu xeex lu jëm ci wàllu taalibe yi nekk ci mbedd yi di yalwaan, te ànd na ci programme bi ñu nësër ngir ndongo yi nekk ci daara yi ñu mën leen di leen jàngal métier.
Xale yooyu ñuy jël, seetlu nañ ni ci pratique ak expérience bi ñu ci am, xale bi bu fi defee 3 ans wala 4 ans rek, souvent day mokkal alquran. Mooy dañu collaborer ak école yi nga xam ñoo am ci dëkk bi, yóbbu suñu xale yi. Am na xale yoo xam ni tey rek, sànq rek jàngeen ba wàcc, mokkal nañ alquran, ñu tas leen ci école yooyu. Léegi yalwaan googu, dama jàpp ni kon ñàkk pexe la. Ñi nga xam ne ñooy yalwaan yi, bu ñu leen mettre te am nañ ci yaakaar ak régime bi fi nekk, ci condition yi nga xam ni seen moroomi doomi sénégalais yi ña ngay fréquenté yeneen i école publique ou privée, leen ay subvention ba ñu mën a téye xale yi. Bu ñu ko defee tey ci daara yi, benn xale du yalwaan. Insécurité la, xale bi di taxawaal. Bu njëkk daara yooyu dañ doon def un talibé un métier, ndax daara yooyu da nga daan gis koo xam ne bu jàngee ba pare dañ koy jàngal métier.
Soxna si moom professeur mathématique la, waaye day ñëw fii ci daara ji di jàngal xale yi lu jëm ci wàllu français ak mathématique. Moom mii de nee na li ko naqari bokk na ci ñi ñuy duppee ay taalibe yu yalwaan.
Ñu jéem a xool nan lañ leen di def ba nga xam ne xale dootul taxawaalooti ci mbedd mi, bàyyi nag ñi nga xam ne ñi ngi jàng nekk ci daara yi.
Buñ ko doon xayma ci 50 ndongo, 20 yi mokkal nañu alxuraan ci 3 at. 25 ci weer wii de lañ leen fas yéene périer ak jox leen ay neexal.
Ñu wax ci wàllu diine, ab saxaar su ñuul moo jóg fële ca Vatican, fi nga xamante ni basilique Saint-Pierre ca Rome. Foofu nga xamante ni ci jamono ji cardinaux yi ñu ngay amal ab lël di 133 daanaka cardinaux ñoo fa daje ci fi ñu duppee Chapelle Sixtine, fi nga xamante ni la ñuy amalee ab lël ngir mën a xool saytu kan moo fas yéene remplacer Pape François. Waaye saxaar su ñuul si, boo leen ko gisee xam ni daanaka jubooguñu ba mën a tànn kan moo fas yéene wuutu kii di Pape François mi fi bàyyeekoo 21 ci weeru avril ci atum 2025 bi. Kon dinañu wéyee ni lëlu gën a mën a waxtaan balaa ñoo tabb beneen pape bu fas yéene wuutu Pape François. Bu boobaa saxaar su weex ngeen di gis mu génn foofu, comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Ci jamono ji nag saxaar su ñuul si mooy wane ni jubooguñu ci seen biir. Ñu wax ci leneen, waxit ci daanaka dogal gu bees bi nga xamante ni géant américain bi di Google jël na ko. Daanaka bu ñu jàppee benn fan ci weeru juin ci atum 2025 dinañ appliquer li ñu duppee TVA ci daanaka 18% ci li nga xamante ni mooy revenu numérique yi. Ñii nag daanaka ab xibaar bu ñu jot la tey ci suba, gëstu beek nan la yëf yi mën a concerné, rawatina ba xam ndax de ñii di créateur de contenu yi, maanaam youtubeur yeeg ñeneen ñi ci lañ bokk. Ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Fall.
Taxe bu 18% la mboolem kon client bu nekk fi Sénégal di fay, di ab ndogal goo xamante ni géant américain bi di Google jël na ko niki benn fan nag ci weeru juin ci atum 2025 lay door. Kon li nga xamante ne rek moo di wàllu mesure ci li jëm ci wàllu régulation fiscale ci numérique fii ci réew mi. Boobu la TVA kon concerné wul ñi nga xamante ni daal ay créateur de contenu la ñu ci wàllu YouTube beeg, waaye ñi nga xamante ni daal dañuy amal ay jënd ci wàllu Google, publicité en ligne, stockage cloud, service Google Workspace ak abonnement ci yenn application yi nga xamante ni da ngay fay la concerné.
Képp ki nga xamante ni mu ngi utiliser ay service Google, forcément jot nga li nga xamante ne mooy notification bi nga xam ne dañ lay wax pour nga fay 18% de TVA. Alors 18% TVA yooyu, par rapport ak service yi nga xamante ni moom la ñu ni di faral di utiliser sur Google, mooy yi nga xamante ni soit dañuy def ay dañuy utiliser Google pour def lu ñuy woowee référencement, c'est-à-dire utiliser di booster ay site internet, wala soit di optimiser li nga xamante ni mooy seen entreprise sur les moteurs de recherche de Google, wala il a aussi di fay ay publicité aussi pour Google di defar ay publicité ak yooyu noonu.
Léegi nag kon leer na message bi nga xam te ni Google moom la jagleel ñi nga xam te ni moo di clientam yu jëm ci Sénégal. Leer na entreprise bu Sénégal nag jamono ji da nga war a am li nga xam te ni moo di NINEA wala régie bu commerce ak TVA bi nga xam te ni daal dafay feeñ directement ci facture yi.
Nga xamante ni dañuy nekk ay créateur de contenu, soit am ay chaîne YouTube di ko promouvoir, donc du ko seeni contenu sur YouTube ak yooyu. Donc am lu ñuy wax système de monétisation de rémunération, parce que YouTube aussi dafa nekk plateforme bi nga xamante ne day fay communauté am par rapport utilisation bu ñu siy def et tout. Donc du coup léegi képp ki nga xamante ne utiliser service Google, donc da ngay fay 18% yooyu noonu.
Loolee nag lu mu jur kon concrètement, depuis bi mu duggee en vigueur ci weeru sulet gi, gouvernement bu Sénégal kon jot na ci lu tollook 1,7 million de dollars. La ñuy viser rek moo di 10 milliards de francs CFA ci wàllu recette ci moyen terme, ci cadre bi nga xam te ni moo di New Deal technologie.
Bàyyi xel mooy taxation boobu noonu, ki koy supporter mooy l'utilisateur final, ndax lu ñuy woowee TVA, utilisateur final, maanaam kiy jëfandikoo service bi, moom moo koy supporter. Donc mën nañ gis ne wala mën nañ xaarandi ne yenn service yi nga xam ne Google doon na ko proposer Sénégalais yi, ñu gis ci ak yokkute boo xam ne dina toll ci 18 % war a dellu ci gafaka li nga xam ne moom mooy réew mi.
Mise en œuvre kon bi le TVA ci wàllu numérique bi nag dana indi rek ay waxtaan yu gën a yaatu. Faaw ñu xalaat nag ci wàllu valeur économie yi nga xam te ni localement moomee la plateforme internationale yi daan indi, nees la ñuy def ba capté kon koppar gu ëpp. Waaye question wu souveraineté, wàllu justice fiscale ak li nga xam te ni daal moo di rééquilibré li nga xam te ni moo di jamonoy numérique bi.
Modou Fall, jërëjëf. Ñu jeexaleek communiqué bu presse bi nga xamante ni jagleel nañ ko député yi, maanaam ca pencum ndaw réew mi. Député yi ñu convoqué leen, ñu fas yéene amal ab séance plénière bu ñu jàpp alxames 8 fan ci weeru mai ci atum 2025, maanaam ëllëg ci bu 10 waxtu ci suba jotee, ngir ñu waxtaanee li ñu duppee projet de résolution de mise en accusation devant la cour de justice, maanaam gën a saytu it tamit ci ñi nga xamante ni dañu yoroon ay ndombol tànk, nekkoon ay jëwrin, muy kii di Moustapha Diop ak Ahmadou Mansour Faye ak Aïssatou Sophie Gladima ak kii di Ismaïla Madior Fall ak i tamit kii di Salimata Diop. Ñu saytu seen mbir moo tax ñu woolu député yi ëllëg ci bu 10 waxtu jotee ci alxames bi 8 fan ci weeru mai ci atum 2025. Biral communiqué bi nu mel mooy ñu yor kàdduk Assemblée nationale. Tey jii la ñu biral lii de bile communiqué. Jaa ngeen jëf mbokk yi, daanaka lii moo gënoon a fës ci xibaaru ngoon gi. Nes tuut Abdoulaye Der dina fi teew ngir yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandek programme yu Télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.